Li ñu yitteeloon ci diggante bi mooy gis ngeen ne docteur lim njëkk a tuumaal Cheikh Ahmad Tidiane ci am sele yi mu doon joxe ci Jawaahir Maani, nekkee wax ja moom moo ko xamul, waaye wax ji benn problème amu ci. Tey wax ji lenn lu ci nekk luy wane ak wahdatu wujud amu ci. Te sax nag
Ci xadis boobu, man aada li waliyan bi Yàlla wax fi iza ahbabtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, daa mel ni yooyu ay xeeti mbir la.
Loolu ay tëjël Yàlla. Sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi wa yaduhu allazi yabtishu bihi, yooyu ay tëjël Yàlla.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Te Muhammad ibn Abdul Wahab tamit tak feer nañuy istixaasa de.
Ah waaw, te saxaaba yi dañ daan istixaare.
Allahu akbar.
Waaw, saxaaba yi istixaasa nañ, ndax te saxaaba bi sal nii asalukum rafaqata fil janna, kooku istixaasatu dëgg la. Te istixaasatu mooy ñaan maam tawassul goo xam ne da nga xasaf jaax wala daraja wala baraka, loolu mooy istixaasatu.
Mais nag sëñ bi, am na benn wahabis bu ma ko wax, mu ne ma asalu ko, maa ngi lay laaj lay tekki.
Ah, léegi
Man ko léegi booy ñaan Yàlla àjjana, loo koy wax Yàlla? Maanaam lu rek la ko
asaluko wala.
Waaw, man
Xam nga loolu mooy seen gàtt xam-xam gi.
Wallaahi.
Loolu mooy seen gàtt xam-xam. Léegi kon buntu boobu gis ngeen li muy gàtt gàtt, wala mat la boobu sax laa wax, li muy gàtt gàtt, li ci nekk ci ay ñoom mi kenn xamu toll.
Bari na de.
Waaw. Kon te loolu mi ngi nekk ci buntu istixaasatu.
Mais sëñ bi, fii nag bëgg naa nga leeralal ma ko de. Lii ma wax nii fii. Ana wa maalumun anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rugma annahu shaafi al musaffa fa innahu la yutlabu shafaatu minhu li annaha laysat milkan li ahadin min al maxluqina. Léegi wax ji ma ne Waaw, yeneen bi kenn du ko wax ramm ma.
Waaw. Waaw.
Kenn sàkku, kenn amul droit sàkko ramm ci yonent bi.
Ah, loolu la moo ko wax.
Man moom lii moom dafa metti man.
Waxoon yonent bi ñaanal ma Yàlla mu boole ma ci 70 000 yooyu nga xam ne dañuy dugg àjjana bilaa xisaabin wala iqaabin nag.
Xam nga loolu mooy gàttu xam-xamu ngóor si.
Waaw, loolu day gàttu xam-xam.
Maanaam docteur, lii mooy gën a wane gàtt xam-xamu li mu wax ne wa maalumun anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rugma annahu shafiu al-mushaffa fa innahu la yutlabu shafaatu minhu. Léegi kon lan moo tax mu ko doon tuddee ash-shafi al-mushaffa?
Jaru ko woon de.
Comme la yutlabu shafaatu minhu, kon léegi nag loolu nekkee shafi al-mushaffa? Mu teg ci li annaha laysat, xam nga da laysat milkan li ahadin min al-maxluqin. Daa wax ne ndax jëmmi shafaatu kenn moom ko ci mi def. Léegi kan moo ko wax ne ko shafaatu nit ñi dañ ko moom? Mais ñun ñëpp xam nañ ne shafaatu bi yadillah, waaye nag Yàlla ci boppam daa am ñum ci cërale, ñum ci cërale lu mu leen tuddee ash-shafi'in, fa maa tanfa'uhum shafaatu shafi'in. Waaye léegi ki Yàlla tuddee shafi'in, ndax kooku amutul shafaatu?
Dëgg dëgg.
Xam nga maanaam ak wahabiyatu, chaque jour li may wax ni mooy gàttu dégg ak gàttu xam-xam.
Wallahi.
Maanaam jëmmi shafaatu ci boppam, Yàlla daa am ñu mu ko moomale, ñoo xam ne Yàlla dafa ne ñii kat ay shafi'in nañ, ay shafi'in nañ. Taxaw ci shafaat tuuti. Xam nga suñu borom boo xoolee ci Alxuraan, aaya bi mu njëkk a wax ci shafaatu di ko dàq, mi ngi ko wax ci àqi yahud yi: wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafaatun wala yuqbalu minha adlun wala hum yunsarun. Ba ko ñaareel tamit même aaya la, waaye dañoo xaw a am benn runge bu ndaw: wala yuqbalu minha adlun wala tanfauha shafaatun wala hum yunsarun. Nga xam ne Yàlla dafa dàqal ñi sànku ne ñoom moom kenn du leen ram bu ëllëgee. Muy benn. Mu ñëw continuer waat ci yéefar yi, ci yaa ayyuhan naasu anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa'a wal kaafiruuna humu zaalimuun. Ak man yashfa' shafaa'atan hasanatan yakun lahu nasiibun minhaa wa man yashfa' shafaa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minhaa wa kaana alaa kulli shay'in muqiita.
Waaye aayaat yu yëpp bii safaa bokk na ci bii safaa gën a leeree mooy maa salakakum fi saqar googu, qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin hattaa ataana al-yaqiin famaa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin. Kon bu ëllëgee am na ñoo xam ne dañu ram, waxuma ëllëg waaye fii am na ñu ram, ñooñu ñoom la Yàlla tuddee ash-shaafi'iin. Ñooñu nag yonent bi mooy seen imaam, mooy imaamu shaafi'iin.
Te sëñ bi.
Waaw.
Daa mel yonent bi wax na ci Saxiihu Muslim sax ne ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati wa awwalu man yanshaqu anhul xabru wa awwalu shaafi'in. Wa awwalu mushaffain.
Wa awwalu mushaffain, waaw. Moom la Yàlla njëkk a ramm, moo tax mu ne wa awwalu mushaffa, waaye moom mooy njëkk a ramm te mooy awwalu shaafi'in, moo tax mooy imaamu shaafi'iin. Kon yonent bi shaafi' la, moom docteur nangu ne yonent bi shaafi'.
Te bu yomal qiyaamee sax ba Yàlla wàcce jant bi, gaa yi dem ci Aadama mu rejeté leen, Nooxin mu rejeté leen, Muusa mu rejeté leen, Yuusuf mu rejeté leen, Isa, maanaam yenente yi rejeté leen. Bu ñu ñëwee si yenent bi dan naan ko isfa lana ila rabbik.
Wallahi.
Waaw, ñu ngi sàkku si yow nga tiñunu, nga ràmmuñu Ci sa borom.
ci suñu borom. Waaw.
Waaw, loolu tamit day weddi kàcc kàcc day weddi.
Moo tax ca dëgg-dëgg ngóor si li muy wax wax dëgg neex Yàlla moom xamu ko. Li muy wax wax dëgg neex Yàlla maanaam xamu ko. Xam nga nag lii boo leen ko jàppee, parce que lii mooy manhaj bi ci buntub al istigaasatu wala al istishfaau bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ci seen mawqif moom dañuy def di leen tashrik, loolu moo tax nii rek la ci mën a doxalee. Léegi ban bunt lañu war demaat sax?
Ah, sëñ bi.
Waaw. Téere bi daa rëy rëy goo xamante
ni leen jiiñ yéen sufiyanke yi ci wàllu wahdatul wujud tamit war ngeen koo régler de. Yéen daa mel ni li ngeen a jàpp ne lépp Yàlla lañ.
Waa nga dëgg de, wahdatu wujud, xaar ma xool wahdatu wujud.
Ci page 500 yooyu daal, ay 500 nangam.
550 volume 2. Page 550. Anam sax. Volume 2. Volume 1, waaw, volume 1 page
Volume 1 la de, ndax mooy.
Waaw, volume 1, waaw.
Waaw. Xam nga.
Man nag bu dee loolu da ngeen koo gëm, man damay dem ci sunna de.
Xam nga ngóor si maanaam lim ñuy tuumaal ca dëgg-dëgg dafa yéeme, ndax xam nga tuuma yoo xamante nii bala ngaa tuumaal nit ñi da ngaa fekk seen wax mu gudd lool, nga dagg ca la la neex daal di indi, daan ne nag léegi yéen lii ngeen gëm. Xam nga loolu moom kenn xamul lan la, kenn xamul lu mu doon. Léegi ndeysaan.
Te sëñ kii Mbàkke. Maanaam li gën a doy waar mooy wahdatul wujud boobu. Foofu nag moom da see dugal tariixa sufiyanke yëpp, tariixa murit ak.
Effectivement.
Waaw, ne maanaam rubbama kaana jadidan lada al-kathiri hatta al-baaxisin an yaclamu anna altariqa attijaniya ka gayriha min alturuq alsuufiya almuxattata bi diqa buniyat ala waxdati alwujud.
Waaw.
Léegi waaw. Bismillah.
ربما كان جديدا لدى الكثير حتى الباحثين أن يعلموا أن طريقة التجاني كغيرها من الطرق الصوفية المخططة بدقة بنيت على وحدة الوجود، حتى قال الشيخ علي بن محمد الدخيل هو باحث مصنف في تجانيته: لم أكن أظن أن التجانية وأمثاله من المتصوفة الذين يبدو عليهم الصلاح والزهد يؤمنون بوحدة الوجود. Léegi gis ngeen.
Waa kii mu naan baaxisun musannif fi tijaaniya.
Mooy kan sax?
Naan maanaam waaw, kii nii du tijaan, maanaam kii.
De du tijaan, fu mu nekk tijaan ko di nga wahabi bu bon nga.
Waaw, mais yow naka ngay waxee naan tariixa tijaan dañ koo tabax si wahdatul wujud ba pare Daa di jël koo xam ne du tijaan ne moom bind na si desert.
Waaw, ba pare di noonu tasawuf. Ba pare di noonu, maanaam koo xam te yemul ñàkk nekk tijaan, mais dafa noonu tasawuf. Waaw, dafa noonu tasawuf. Maanaam moom bunt yii nii amul laa wax de, amul kenn kum ci sukkandiku lu dul ne kooko dafa nekk noonu tasawuf bi gën a mag. Dafa nekk noonu tasawuf bi gën a mag. Fan yéenee rek maa ngi ci doon liir benn téere boo xamante ni maanaam boobu sax moom daanaka taqdis ko tane.
Maadu.
Yàlla xam na ko.
Téere bu taqdis tane.
Waaw, kooku kay daanaka taqdis ko tane rek, ndax kooku moom maanaam taqdis bu ñuy defee yëfar yu ndaw, moom ay yëfar yu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag lañuy def moom. Moom daa ubbi téere bi dugg ci wahdatu wujud, moom sëñ bi posone ñi ba njàqu. Te sëñ bi yéen ñi diglu wahdatu wujud ci dégginu docteur Lo, ci dégginu docteur Lo.
Waaw.
Mooy lépp lenn la, mooy lépp yàlla la. Docteur Lo noonu la déggee wahdatu wujud, mooy lépp yàlla la, lépp yàlla la. Léegi nag docteur mi gëm ne wahdatu wujud mooy lépp yàlla la, nee na ñun dañoo gëm ne lépp yàlla la. Maanaam ñee nee ñun nee tarixa tijaan yi ñoom dañoo gëm ne lépp yàlla la. Ni ko noonu beneen tarixa bu mu mën a doon ka xayriha la wax mina turuxi suufiya. Nee na beneen tarixa bu mu mën a doon boo xam te bokk te tarixa tijaan yi, moom daa gëm ne lépp yàlla la. Léegi yéen yéenay xool ba xam ndax yéen da ngeen a gëm ne yéen seen jëmm yi ay yàlla ngeen.
Waaw déet, man maanaam spaghetti ak omelette bi ma nar a reeree ci yàlla yi la bokk.
Ah, ci sa yàlla yaa docteur nee na da ngaa gëm ne spaghetti bi nga war a reere yàlla la, yàlla la de. Léegi yàlla jaa ngay lekk yàlla.
Danaa ci def mayonnaise ci yàlla ji. Fas yéene ci barkeelu ba sama biir bi fees. Baax.
Léegi Taqiyuddin Hilaal yi moom it andi na ko, bokk na ñi nga xam ne da leen andi ci njëlbéen gi noonu, daal leen di delloo ci tarixa tijaan yi. Maanaam nag bàyyi leen xel ne ñi muy tudd ñi ñëpp nag ay noonu lañ ci tarixa tijaan yi, dañuy bind di ko attaqué, di ca wax ay wax yu bon a bon bon. Waaw. Moo tax docteur ci boppam, gis ngeen te it li muy wax nii, maanaam li mu tuumaal tarixa tijaan yi ne yéen da ngeen bàyyi xel leen, maanaam tuumaalu ko tarixa tijaan yi kese de. Mboolem turuxu sufiyaan li ko tuddee comme ni li ko tuumaal.
Dañoo gëm ne lépp yàlla la.
Waaw, bi mu ñëwee nag léegi ci biir bi mu bëggee dugg ci wahdatu wujud, dégg nga, daf ne summa xasama tijaaniyiin xiyaala haati al aqida ila salaasati aqsaam. Lii mooy li ngeen dégg do Habiballah Sarko di ko répété ci làmmiñ lu bare bare bare. Nee na docteur nee na tijaan yi dañoo nekk ñetti xaaj, ñetti kuréel lañ. Ci mbirum wahdatu wujud nee na tijaan ñetti kuréel lañ. Nga ne ko ñeneen ñan? Mu ne xismun yuminuuna biha wa yudaaficuuna anha wa hum aktharu mashaayixi tijaaniyati mutaqaddimin. Nee na tijaan daf ci dañuy nekk ñetti kuréel ci wahdatu wujud. Ñenn ñi dañ koo gëm ba pare di ko défendre, te nee na ñooñu mooy ñi ëpp ci tijaan yu njëkk yi. Ñi ëpp ci tijaan yu njëkk yi neen dañoo gëm wahdatu wujud ba pare di ko défendre. Alors que loolu nekku dëgg, parce que xamuñu ci kenn ku mës a saxal loolu. Tàmbale ko ci Jawahir ba agsi ci téere yi ñu mujj xam ci tariixa bi, xamuñu ci benn téere boo xam dafa ñëw di saxal pas-pas wahdatu wujud mbaa mu ko défendre, xamuñu ko. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaj bi ñaar mooy xismun yunkirunaha wa yukaffiruuna xaailaha wa hum baadul mutaaxirina minhum. Ne ñaareelu xaaj bi mooy ñoo xam ne dañoo weddi wahdatu wujud ba pare dañuy takfiir ñiy wax wahdatu wujud, te nee na loolu mooy lenn lenn ci ñi mujj ñi. Xam nga wax ji nii dafa contradictoire ak lu njëkk la, xaaj bu njëkk ba, ndax xanaa boroom xam-xam bu àgg ci mën a bind di weddi ak a takfiir ñiy wax wahdatu wujud, xanaa kooku dana di Jawaahirul Maani. Xanaa bu fekkee daal di Jawaahirul Maani gis seex day wax wahdatu wujud, xanaa kon bi takfiir ci seex li tàmbale te ko te kon boobaa duutu nekk ab tijaan.
Déedéet.
Mais naka la mën a àggee foofu ba pare mu gis ne seex moom daa gëm wahdatu wujud, tijaan yu njëkk yi ñooy gëm wahdatu wujud, ba pare moom mu ne ab tijaan la di takfir waa wahdatu wujud.
Xam nga lii tamit maam doo xam ndax kii wax ni am na xel wala amutum xel. Mu tekki ne wa xismun thalithun huwa al awaam fa kullu ma qiila lahum amanu bihi. Neen ñu mujj ñi nag mooy ñi nga xam ne ñoom lay saaga moom, ne ñooñu moom duñ tus, moom ay awaam lañ. Ne ñooñu moom luñ leen jox ñu jël. Fa kullu ma qiila lahum rek amanu bihi, luñ leen wax rek ñoom ñu jël. Kon gis ngeen ni kon ñaari faqaraat yu njëkk yi mun ñoo ànd, dañuy def contradictoire, ndax mun a wax ne sax tijaan yu njëkk yi ñoom ñëpp dañoo gëmoon wahdat wujud ba pay di ko défendre. Yemuñ ci gëm ko, xismun yuminuuna biha wa yudaafiuna anha, yemuñ ci gëm ko kes, dañ koy gëm pare di ko défendre. Kon te kan moo njëkk ci tijaan yi? Cheikh mooy borom tarixa bi, mooy rësu ruus, mooy bopp yoon wi. Kon kooku moom dèjà kon danga naan kon moom moo njëkk a fas wahdat wujud ba pare di ko défendre. Léegi taalibeem yu mag yi ñoom it ñëw gëm ko di ko défendre. Léegi ñu dem ba si yàgg ñu mujj ñi, taalibe yu mujj yi ñëw ñoom weddi ko ba pare di takfiir ñu koy wax. Mais ñooñu kon bu ñu takfiir kan la ñuy tàmbalee? Xanaa kon ci Seex la ñu war tàmbalee. Mais kon léegi ñooñu bu ñu takfiiree Seex naka la ñuy nekkatee ay tijaan? Lan moo tax gisuñ kenn ci ñoom ku bind takfiir Seex mbaa mu takfiir kenn ci taalibe àdduna Seex? Ça veut dire que lii tanaaxud bi haddi zaatihi la. Léegi suma zakara annahu شافها الدكتور تقي الدين هلالي الذي ظل تجانيا مدة 9 سنين في المسألة، فأجاب بأن هذه العقيدة لا يؤمن بها إلا خواص التجانيين. Ki ma bëri caaxaan diw taxaw. Wa yabdu anna hada taqsima yu'addu badahiyan la bi xusuusi tijaniyin fa xasbu, lakin inda jamii suufiyati almuminina bil wahdati wal ittihad. Loolu it mënta nekk dëgg parce que dinaa ci taxaw tuuti. Mu ne lam njëkk wax suma zakara annahu shafa docteur Taqiyuddin Hilali. Nee na Taqiyuddin Hilali mi nga xam ne dafa nekkoon ab tijaan yi wala dafa continuer nekk ab tijaan yi lu toll ci 7 at, moom dafa bind ci masala bi muy wahdatu wujud. Mu wax ne xaqidatu wahdatu wujud ñi ko gëm mooy ñi gën a mag ci tijaan yi, ñu tuddee xawaasu tijaan yi, ñi ci gën a mag. Ba tey lii it boo ko jëlee comparé ko wax ju ñaareel ji dafay dàqu, parce que xaaj bi ñaar mooy xismu yunkirunaha wa yukaffiruna xaailaha wa hum baadu mutaaxirin minhum. Ndax yow mënuloo wax ne xawaasu tijaani yiin, te xawaas yi moom boo koy lim mooy aarifuna billahi, ponkal yi mënuñoo ñëw gëm wax wujud di ko défendre. Ñeneen ñi mujj ñëw ci biir ponkal yooyu ñoom it ñu ñëw di takfiir yi ña ko doon wax, bàyyi fi ñi njëkk, bàyyi fi Cheikh Ahmad Tidiane. Kon léegi kan lañ takfiir? Ak kan ngeen xam ci ab tijaan yi boo xam dafa bind ci tarixa tijaan yi di am ñu fee takfiir parce que dañu wax waxtu wujud mustam? Léegi kon lii lan la? Yemut foofu de, waaye mu ne gis nga taqsim bii ñu ko taqsim nii, bul jàpp ne dafa yem ci tijaan yi kese de, déedéet. Waaye mboolem suufiya, jami suufiyati mu'minina, mboolem suufiyanki rek dañoo gëm wahdatu wujud, dañoo gëm ittihaad. Lii nag bokk na ci tanaaxud yi nga xam docteur da ko def wala ñoo wahaabi yi dañ koy def, mooy dañuy tuumaal benn kuréel wahdatu wujud, en même temps ñu leen ko tuumaal al ittihaad, te ñoom ci boppam dañuy wax ne ñi woote al ittihaad dañuy takfir ñi woote wahdatu wujud, ñi woote wahdatu wujud di takfir ñi woote ittihaad. Lu tax? Mooy ñi woote wahdatu wujud ñoom dañoo jàpp ne moom lenn kese fi nekk, ñi woote ittihaad ne leen yéen da ngeen a juum, cosaan di du woon lenn mais ñaar la woon, lenn la moo ñëw dugg ca biir lenn la far dig ci biiram, ñoo comme ñoom selon ñoom niñ ko waxee. Kon yéen ay yëfa ngeen parce que da ngeen saxal benn te cosaan du benn, ñaar la woon, mu nekk tanaaxut. Ñi woote woo xulul, ñi woote woo wahdatu wujud, ñi woote wahdatu wujud ñoom daal di takfir ñi parce que ñoom dañoo saxal ñaar, te képp ku saxal ñaar fa ñoom yéefar la. Léegi kon léegi naka nga mën a waxee ne kon léegi ñaari passeport yu dàqante yooyu nga wax ne ñii ñaar yëpp la ñu wootee en même temps? Est-ce que seetlu ngeen comme ni nga xamante des fois ñu tuumaal ñu alxulul, te xulul mooy lan?
Ci selon seen dégg ñoom, xulul mooy koo xam te nii daf fee nekk, dégg nga, ba pare am ku ñëw dugg ca biiram, ñoom ñaar ñëpp ñu continuer di nekk. Xam nga bu dee littihaad moom bii dafay dugg, mais dafay dem ba seey ci biir, nga xamante ni dañuy nekk benn ba duñ leen mën a tee tàqale. Loolu mooy littihaad. Bu dee waxda moom mooy naka jekk benn fi mos a nekk. Bu dee xulul nag mooy benn bi daa dugg ci biir biir ji, ca biir benn ba, mais ñoom ñaar ñëpp dañoo continuer di nekk, mais kii moom ak nekkam mi ngi nekk ci biir kii. Masalan yow mu jëloon ndox teg ko, daal di jël ab puso ne ko collox ci biir ndox ma, puso baa ngi ci biir ndox ma. Xam nga puso moom boo xoolee ci biir ndox ma da nga koy gis, ma ngi ci biir ndox ma, jig na ci biiram, waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo continuer di am présence. Tey bu fekkoonte ne da ngaa jël ndox nag, nga jël suukar sotti ko ci biir ndox mi mu seey ca, kooku ittixaad dañ koy wooyee fa ñoom, ndax suukar fi nekkoon ndox dugg ci biiram, maam ndox fi nekkoon suukar dugg ci biiram, ñuy gis suukar di gis ndox mi, dem ba gisatuñ suukar si parce que jaxasoo na ndox mi ba mujj doon benn. Bu fekkee ñiy wax waxteet na ñoom mooy suukar mosu fee nekk mais ndox kese fi musa nekk. Gis nga ñetti pas-pas yi ni ñu dàqonte. Léegi nga jël ñetti pas yëpp, tey ñetti pas-pas yi ñoom ci seen wax ñoom dañ naan ñiy woote wahdatu wujud dañuy takfiir ñiy woote woo al ittihaad, di takfiir ñi woote woo al xulul, ñi woote woo al ittihaad di takfiir ñi woote woo xulul, ak ñi woote woo wahdatu wujud, ñi woote woo xulul ba tey di takfiir ñi woote woo ittihaad ak wahdatu wujud. Léegi ca dëgg-dëgg lii tanaaxut mënu ko weesu. Tanaaxut bu jéggi jéggi dayo la. Nga xam ne kon léegi liñ ci njëkk jàngee rek, liñ ci njëkk jàngee ci tanaaxut bi nga xam te moo njëkk feeñ ci njëlbeen gi mooy ñoom ci boppam liñ ñuy tuumaal sax ñoom xamuñu ko. Liñ ñuy tuumaal ñoom xamuñu ko. Bind nañ ci ay téere nag, bind nañ ci ay téere ñoom. Boo demee ci ibtaalu mazhabi wahdatil wujud leeral nañ ca lu baree bari, ak falsafatu wahdatil wujud bind nañ ci ay téere yu baree bari bari bari. Duñ ci taxaw, nañ continuer mais.
Mais sëñ bi. Docteur Lo nee na yéen a wax ne lépp loo jaamu Yàlla la, fa kullu abidin aw sajidin li ghayrillahi fa ma abada wala xaw ma lan sajada illa lillahi.
Voilà, loolu bokk na ci istishaad yi mu njëkk andi ci bunt bi suma jumul. Moo fa lam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fama thama mawsuufun wala thama ba'inu. Waaw, bon, léegi d'abord bala maa ñëw foofu, xam naa ne damay teewal benn texte boo xamante ne nii.
Ma suñ Mbàkke, maa ngi daw de.
Ah, ma da sa waxtu daa nu mu tuddati?
Waaw.
So sëñ bi, ma pause naa nii, boo soxlaa taqdis rek maa ngi ak moom, ma ubbil la ko.
Waaw.
Xam naa kon ci
C'est 30 minutes daal.
Waaw.
Kontaan nañ ya, après nañ déggante sëñ bi.
Waaw.
Incha allah taala. Sëñ Xaadim, sant nañ la bu baax baax nag ci taxawaay bi. Yal na Yàlla sàmm la te aar la te barkeel la.
Amiin.
Te yokk la ak wér, yokk xam-xam bi ci barkeel Seydina Muhammad. Sant nañ bu baax baax baax, liggéey bi rafet na lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Liggéey bi rafet na lool. Léegi ñi ngi tolloon ci wahdat wujud ah. Léegi da ngeen gis ne ci début bi, ci début wax ji, ci début wahdat wujud, ki mu njëkk a tuumaal mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Xam naa nag lim ko tuumaal lépp mënuñoo taxaw ci point yëpp benn par benn, mais dañuy leeral point bu njëkk bi, après ñu romb ko daal di continuer ci jaraa'im yi nga xamante moom la wahdat wujud am. Léegi ñu xool jaraa'im yooyu yim ci andi, ñu leeral ci daal di tëjaat buntu boobu, dugal beneen buntu incha allah. Léegi nag bi mu kii pa dana wa ilayka amsilatu min jawahir maani, daal di commencé nag di joxe ay exemple ci jawahir maani. Yaqulu Tijaani kadalika sahibul yaqin salabahu llahu surata alghayri walghayriyati wa lam yabqa fi hissihi wa shuhudihi wa idrakatihi wa dawqihi illa alxaqa mahd Subhanahu wa taala min kulli wajhin wa bi kulli i'tibarin, kama qaala ba'du al-aarifin, falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayrahu, fama thamma mawsulun wala thamma baa'inu. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane yi dafa wax ne xam nga kadalika moom ay wax du ci tàmbali. Ça veut dire que pour ngeen xam ne docteur leeyati na jëme ko Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam sosalati na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax kadalika moom ay wax du ci tàmbalee moom. Waaye dañ tàmbalee kadalika gi mu tàmbalee, bu noppee ñu xool Jawaahir. Mu ne kadalika saaxibul yaqiini, nee na ni ko noonu borom yaqiin. Borom yaqiin mooy kan? Mooy ki nga xamante ni suñu borom dakaa faral li ñuy tuddee suratul xayri wal xayriyati. Maanaam moom daa dem ba àgg ci tolluwaay boo xamante ni gisagul keneen nag kenn nag lenn. Moom kan lay gis? Sunu borom bi subhanahu wa taala. Walam yabqa fi xissihi wa shuhudihi wa idrakatihi wa zawqihi illa alxaqa mahdan. Nga xam ne moom dem na ba toll foo xamante ni ay yëg-yëgam, ay sansam ak ay présence am, gisu ci kenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala, yëgul kenn ku dul sunu borom, te it dara safu ku dul sunu borom subhanahu wa taala, moom kese moo kese ci anam yëpp nag ak ci mboolem xeet yëpp. Léegi nag wax ji la docteur wax ne wahdatu wujud la. Léegi mbokk yi, te mbokk yi, diglu leen, diglu leen ma posé leen question, diglu leen ma posé leen question. Jël leen lam yabqa fi xissihi, xam nga damiri hii ci kan lay dellu? Mooy ci jëmmi waay, wa shuhudihi ak shuhudam. Shuhud damir hii ci kan lay dellu? Ci jëmmi waay. Wa idrakaatihi ak ay idrakaatam, maam yi muy yëg di ko xam moom waa ji, wa zawqihi ak li guu bi muy yëg. Kon gis ngeen ne ñaar am na fi, mooy kuy yëg ak la muy yëg. Est-ce que kon léegi wahdatu wujud mi ngi fi? Ça veut dire que wahdatu wujud nekk fi. Léegi kon lan moo fi nekk? Wahdatu shuhud. Wahdatu shuhud mooy lan? Mooy jaam bi dem na ba àgg foo xamante ni sansam yépp dafa jeex ci concentré wu ci suñu borom ba yëgatul leen du moom. Dama leen di jox exemple bu terre à terre boo xam te yéen ñëpp da ngeen koy comprendre ci sensé. Li ñu tuddee alfanaa ul mutlaq mooy wahdatu shuhud. Dina bëri naa lu ma koy misaal bi may joxe nii parce que moo gën a jege xel te dafay gaar ñi ëpp ci société bi. Imagineel benn masamba ak nii boo xamante dafa bëgg benn femme bi, da ko nopp tellement que femme bi da ko romb, muy xalaat femme bi ba moom mel na ni moom nekkatu fi. Loolu ku yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Da ngay toog ci wetam, da ngay wax ak moom sax dul yëg. Diggante boobu nga xam moom li nga xalaat ci femme bi de tuuru, diggante boobu est-ce que am na ku nekk ci moom ku du femme bi? Maam kooku dafa loolu la ñuy tuddee alxaybu batu, maam dafa fàdd directement ci ki teew ci xelam. Loolu dana dal nit ci alal, di dal nit ci ay problème, daa nekk ci problème daanaka dem ba boo toogoon ci moom booy dee wax du la dégg, ba da ngay nag da nga koy tap tappal, buy dellusiwaat day mel ni ku fi nekkutoon. Te effectivement nekk foon parce que diggante boobu fàddoon nekkatu fi, am na ci leneen lu mu nekk. Noonu lay dalee nit ci jigéen. Waaye ñu bëgg nag léegi ne ñi mar Yàlla ñoom, xiif Yàlla ñoom, di topp Yàlla, di xalaat Yàlla, di wéttali ko Yàlla, loolu mun leen dal ci Yàlla. Xam nga di muy caaxaan. Waa ji daal ne, waa ji bi mu nee ba dund loolu dafa wax ne fa lam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fa ma thamma mawsulun wala thamma bayin. Léegi nag wax jii Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daf koo firi ci Jawahir Maani. Ba mu ko firi fan la tàmbalee? Dafa tàmbalee ne donte am na lu ko jiitu, waaye damay am lu ma dagg tuuti rek pour wax ji gën a leer. Ra'al mutajalli fil mir'aati wa wujudul mutajalli gatta alayhi al mir'aat fala yara gayrahu ay gayra al xaqi subhanahu wa taala. Gis nga Cheikh nee na waa ji kat suñ borom dafa am ay jeexit yu mu feeñal ci moom, ñu tudde ak tajalli. Jeexit yooyu moo ko yóbbee gisatul kenn ku dul suñ borom bi nga xamante nii moo fees xolam. Dégg nga, dee leen diglu nag. Cheikh nee na fa saaxibu haada, nee na ki nga xamante moo toll foofu, dee leen xool ba xam ndax Cheikh dafa gërëm li wala déet. Ki toll foofu Yaqulu al kawnu kulluhu huwa Allah. Nee na kooku mooy wax ne kawnu bi mooy kawnu bi ngeen xam ni léppi kawnu bi Yàlla la. Fa maa fihi gayruhu, nee na dara nekku ci kawnu bi dudu Yàlla. Ñu laaj Cheikh ne ko lan moo tax mu wax ko, mu ne li dox fi nuurihi. Nee na kooku leeram ci boppam moo doyadi. Kooku Cheikh da ngaa tagg wala taggu ko? Ça veut dire que kooku matut, àggut ci mat. Moo tax bi Yàlla
Kon sa waay daa daggee wax ji maanaam.
Daf waaw kay, dafa soppi wax ji. Bi Yàlla tëjalee ci moom, ci waa ji, waa ji dafa fàddu ci Yàlla ba moom gisatu ku du Yàlla, mu mujj naan kawnu bi ci boppam lépp Yàlla la. Fekk moom ñàkk a matam moo ko yóbbee mu wax loolu, mais bu matoon du wax loolu. Te daa ne loolu moo tax yaqulu shaa'ir fi hada, nee na saahir bi nee na fa lam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fa ma thamma mawsulun wa ma thamma ba'in. Xam loolu njuumte la. Léegi nag Cheikh di gën a leer, daa ne wa amma man xawiya nuuruhu, ki nga xamante ni leeram dafa dëgër, fa yashhadul mir'aata, mu taxaw ci kanamu seetu bi di seetu, wal mutajalliya fiha, nga xam ne kooku bu taxawee ci kanamu seetu bi dafay gis jëmmi seetu bi, di gis kii feeñ ci biir seetu bi. Nee na loolu mooy lan? Mooy aarif billah bi ma sëkk. Bu Yàlla defee tajalli ci moom, leeru Yàlla gi day muur léppam, mais du tee mu xamee diggante alxaq wal maxluuq, wala diggante alxaaliq wal maxluuq, wala diggante al mutajalli wal mutajalli fii, diggante kiy tajalli ak kiñ tajalli ci moom. Gis nga?
Waaw.
Moo tax mu ne
Mais dama dégg ñu naan ñoom Cheikh ci boppam moo wax ne alkawnu kulluhu huwa Allah.
De waxuñ dëgg.
Wa saaxibu haza, ki nga xam ne moo am moo wax loolu.
Yaqul
alkawnu panelu ñoom Alpha ba ñu ne Cheikh ci boppam moo wax loolu.
Déedéet, Cheikh dane fa saaxibu hada yaqul alkawnu kulluhu huwa Allah fa ma fihi gayruhu. Lu tax? Li dox fi nuurihi, ngir ne Waaw, day daj wax ji, day wane ne kii moom daa matut, moo tax muy wax lii, ak leeram moo manqué.
nga xam ne day daj wax ji.
Waaye nag wa amma man xawiya nuuruhu fa yashhadu almir'ata wal mutajalliya fiha wa yu'ti kulla martabatin xaqaha min alxaqiyati wal xalqiyati. Nga xamante ni moom dafay ràññee gu toll ni bu taxawee ci seetu, seetu bi du ko mëdd ba àgg foo xamante ni masalan, xaaral ma joxe exemple bi moo gën a teel a teel. Masalan yow mu taxaw ci seetu boo xamante seetu bi seetu 4 mètres la, nga xam ne yow ba nga taxawee li nga gis ci seetu bi mooy li nga jàkkaar lool, maanaam gisoo fa seetu ba tàmbalee ak fa mu yem, mais li nga gis mooy li tolloog sa kanam carrément. Nga ni fii kat dara nekk fi lu du ab seetu. Yow sa gis-gis moo gàtt parce que xooloo fa mbir ma tàmbalee ak fa mbir ma yem. Waaye nee na ki nekk kaamil dëgg moom bu taxawee dafay gis seetu bi, gis ki feeñ ci biir seetu bi moom mooy dafay gis al mutajalli wal mutajalli fii.
Maanaam sëñ bi daal
Du yem ci gis leen de, waaw.
Comme boo yoroon ab xale. Moom mu ñëw di la séen ci seetu bi, day defe ne yow maanaam yow yaay seetu bi, day waaxu jëbali ci seetu bi, fekk yow sa image moo tàmpe ci seetu bi.
Fekk sa image moo tàmpe ci seetu bi parce que leeru xel mi moo matagut. Mais bu xel mi matoon, bu jàkkaarloog seetu bi day xam ne yaayam day feeñ ci biir seetu bi, waaye nag yaayam jaa ngi taxaw. Xam nga dana xam ne jëmmi yaay ji ak jëmm ja feeñ ci biir seetu ba, parce que boobu la mësër, boobu la muskalafe. Moo tax Cheikh ne fa amma man qawiya nuuruhu fa yashhadu al mir'ata wal mutajalli fiha wa yu'ti kulla martabatin xaqaha min al xaqiyati, Yàlla ak moom, dégg nga, wal xalqiyati mi def ko nga xam ne fala yaxjibuhu waxidun an il axari. Gis nga mu gën ko leeral, ki nga xamante mooy mutajalli, ki nga xamante moom moo mat, moom bu taxawee dafay ràññee diggante borom bi nga xam ne moo def tajalli ak moom njaam bi ñu Yàlla def ci moom tajalli. Ku ci nekk mu xàmmee martaba, mooy xàmmee matuk Yàlla, xàmmee lompañuk manqué doomu aadama ak yitte moom jëm ci borom subhanahu wa taala. Nga xam ne leerug Yàlla gi wala màggug Yàlla gi du ci concentré wu bay wax ne lépp Yàlla, déedéet, waaye dafay gis màggu Yàlla gi pare gis lompañuk doomu aadama gi, mooy loolu mooy wane ak matam. Gis nga.
Daa mel ni indi na xissa nu mu tuddati sax fii ñuy jiñ wax datul wujjoor rek.
Ibn Arabi wala.
Ibn Arabi ak yonent Yàlla Yaxya, boo wàccee ci suuf rek.
Waaw.
Waaw, andi na ko ci suuf ci wax ji. Léegi nag lan mooy tajalli? Seex ne tajalli mooy la mu ne xaqiqatu tajalli huwa zuhuru wa tajalli alxaq bi zaatihi fi zaatihi li zaati an zaatihi, wa huwa tajalli huwa almartabatu kunhi alxaq wal ittilaa'i li ahadin alayhi wala ittilaa'a li ahadin alayhi. Nee tajalli ay xaaj la, daa am ak tajalli boo xam ne ni tajalli zaat la, comme ni mu amee tajalli sifa, am ni comme ni mu amee tajalli fi'l. Moom ngeen di gis ci sóoratu Taha, sunu borom bi subhanahu wa taala def ko ci garab ga. Ba sunu borom tajalli ci garab ga wala nu mu ko waxeetee sax.
Jabali wala bokkul foofu.
De boobu mooy jaalaha dakkan, xam nga jaalahu dakkan wa xarra Musaa sa'iqa. Bii mooy bi mu ñëwee ci xur wi, innaka bil waadil muqaddas tuwa. Waaw, falamma ataha nuudi yaa Musa. Bi mu ñëwee ba dugg ci xur wi, daa am lu woo Musa, yaa Musa.
Waadil aymani fil Min ash-shajar.
Waaw. Waaw, mooy wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, allahu la ilaha illa huwa lahul asmaa'ul husna wa hal ataaka hadiisul Musa. Waaw kay, israa naaran, foofu lu wax ci tàmbale. Bi Musa gisee ak leer, fa qaala li ahlihim kusu inni anastu naara. Mu ne gaa yi ñi mu àndaloon mooy soxnaam saak am ba ndeysaan ak yëm doon dimbali ko, xaar leen ma fii ndax maa yëg sawara, la'alli aatikum minha bi xabas aw ajidu ala naari huda, man naa am ma andi leen ci njum lu mën a taal wala sax ma jëlee fa ak njub. Falamma ataha nuudi yaa Musa, bi mu ñëwee ba du commencé dugg xur bi nag, dafa dégg kàddu gu wàqante, mu ne ko yow Musa, inni ana rabbuk, man de maay sa borom, maay sa borom. Faxla' alayka innaka bil waadi muqaddas tuwa, summi sa dàll yii ndax yow kat yaa ngi ci alwaadu muqaddas, yaa ngi ci barab bu sell, xur wu sell.
Daa mel boo demee ci suratul Xasas sax dane falamma ataha nudiya min shaati'il waadil aymani fil buq'atil mubaaraka
min ash-shajara, gis nga.
Min ash-shajarati an yaa Musa inni ana Allahu rabbul alamin.
Waaw, gis nga, nga xam ne kàddu gi wàqante moom mi ngi bàyyi ko ca garab ga naan ko man maay sa borom yow Musa. Boobu suñu borom tajalliyatul af'aal la def ci garab gi, garab gi di wàqanteeg yonent yàlla Musa alayhi salaam, te yonent yàlla Musa sikk sàkku ne yàlla wàqante moom. Am ci tajalli li ñu tuddee tajalliyatu zaat, waaye tajalliyatu zaat nag ni ko Cheikh waxee nii moo ci am, mooy ku dul yonent bi alayhi salaatu salaam moom dañ naan mënuloo ko firi, mënuloo, xamuloo ko. Moo tax mu ne mooy tajallil xaq bi zaatihi fi zaatihi bi zaatihi an zaatihi, nga xam ne dafa dugal ñeenti tajalli boo xam benn bokku ci ak morom ji, te ñeenti tajalli yooyu bu ci nekk mi ngi tàmbali ci tajalliyatu zaat ak sifaat ak afaal ak tajalliyatul xaq bi nga xamante ni moom lañ wax ne mooy ak tajalliyatul ula. Xam na wax yu xaw a kii la, yu xaw a xorom la, su yaa ngi ñoom ñoo waxee noonu, loolu seen terme la, su ñu bàyyi leen ko noonu rek. Moo tax moom la Cheikh wax ne loolu mooy kunhul xaq, mooy dëggi dëggi tajalli, mooy martabatu kunhul xaq. Tajalli boobu nag lañ ne wala tilaa li ahadin alayhi, amul kenn koo xamante ni mën naa àgg ci wax ne mooy dëgg-dëgg nangam. Waaye nag tajalli bi nga xamante ne moo ñu yitteel dëgg, nga xamante ne moom lay wax fii, mooy tajallihi li gayrihi fi gayrihi bi nafsihi an nafsihi, mooy suñ boroom ci boppam tajalli gi nga xam ne Moom lay def ci jëmmi ab jaam bi nga xam te mooy góorgóorlu ci Yàlla, kemtulaay nu xolam di sellee, kemtulaay nu ceeñeeri suñu Borom, nu suñu Borom di yebalee ay leer muy feeñ ci xol bi. Leer yooyu di am ay mbir yu muy feeñal ci moom ci yuy tax mu gën a mën a sàmmonteeg suñu Borom, ci ragal ko ba di ko fuglu, ci di ko wéttali ko, di ko gën a bëgg, di ko gën a mar, ba lum ci am du ko doy. Moo tax te jëli ñoom ay xaaj yu bëri bëri, mais li ñu yitteeloon ci diggante bi mooy gis ngeen ne docteur lim njëkk a tuumaa Cheikh Ahmad Tidiane ci am si yi mu doon joxe ci Jawaahir Maani, ndeke wax ja moom moo ko xamul, waaye wax ji benn problème amu ci. Tey wax ji lenn lu ci nekk luy wane ak wahdatu wujud amu ci. Te sax nag
Boo demee ci xadis boobu, man aada li waliyan bi Yàlla wax na fi iza ahbabtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, daa mel ni yooyu ay xeeti mbir la.
Loolu ay tajal Yàlla. Kuntu sam'ahu allati yasma'u bihi wa basaruhu allati yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu bihi, yooyu ay tajalliyaat la. Ay tajalliyaat la, tajalliyaat ilaahi la. Waaw, kon nga gis ne kon tuumaal na foofu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax joo xam ne dara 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 wéeru ci.